Hi guys, ya xayti Moulana Serita Paradis Masai Balago Framaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, nee naa la ngente Aziz Ale Ndiaye bi dafa jàll, mu am ñu bëri ñu génn nag naan waaw, Aziz Ale Ndiaye li mu def waru ko woon a def, ah, ni mu teralee jabaram, parce que magam baa ngi fii di jaay table, di dugg fii di génn fii. Waa léegi yéen du tax ku teral jabaram rek ngeen génn di kaas? Mais sénégalais yi ñun xamatuñu lan ngeen bëgg en fait, parce que yéen ku génn di jàppale jabaram, Aziz Ale Ndiaye bu jëndalul ay or jabaram, kan la koy jëndal? Ña ca mbedd ma. Ah, mais kay jaay ca kay taa daaj taabalam di jaay ca mbedd ma, moom loolu la choisir di jaay taabalam ca mbedd ma. Et puis moom ana jëkkëram? Ah, waa Sénégal yéen a soxor iñaan, moo tax kenn dimbaleetu fi kenn. Ndax da ngay dimbali nit ñu naan waaw, moom de ay sacrifice lay génnee, pharmacien la, sacrifice lay génnee. Am na ñu bëri dañ daan dem hôpital di dimbali malade yi, waaye léegi defatuñu ko ndax seen wax ju ñaaw. Ndax yow nit day génn di dimbali jabaram, di jàppale jabaram, di ko épauler, ngeen toog fi ngeen toog naan waaw waaw, waru ko woon a def ndax mi ngi ci ak mbokkam boo xamante ne xëy na war na kaa mën a dimbali. Yaa xayti mu laanaa bu amee mbokkam bu mu war a dimbali, mbokkam bu mu war a dimbali ak magam bu mu war a dimbali, lu mu joteeg mu am jabaram, mu am doom ak doom ni mu neexee, mu di ko teral, mu jëndal ko or yu bëri. Dégg nga yow, or daa mën a fay nit. Loolu benn geste bu noble la rek. Bàyyi leen soxor, iñaan, iñañati. Bu nit ñi def lu baax ngeen xool lu ngeen cay teg. Moo tax ñi doon dimbali waate kenn dimbaleetul. Dangay di jàpp sax di dimbali nit ñi wala ngay may nit dara, ñu ne moom de ay sacrifice lay def. Kii farmason la, day génnee sacrifice de. Def leen ndànk ci moom de. Moom kay kenn xamatul sax lan la nit war a def. Waaye Aziz Aly Ndiaye ngeen fii fekk fi mu nekk nii, xam nga lan moo leen ump? Miss mi ngeen gisul ci ngénte li. Ku nekk yaa ngi posé wu question naan waaw waaw, moom de jubóowul ak Aïssa Rasoul, moom de Aziz Aly Ndiaye da koo mere. Lu ci seen yoon? Yéen Miss fa mu nekk, ku ci nekk yaa ngi ci sa jàmm ak salaam. Te xoolal Miss nag, dama lay wax leen fa mu nekk Aziz Aly Ndiaye moo ko fa teg. Bàyyi leen soxor, iñaan, iñañati. Bu nit di def lu baax ngeen war koo apprécier. Tey bu fi Aïssa Rassoul ngeen tewoon te joxuñu ko dara, ngeen toog naan waaw, moom de da koo sewal, jëndalu ko or de, moom de teralu ko, moom de la Youssou Ndour woyoon woyam woowu mu woyoon. Da ngay yéeg ci mbaam ñu ne yéeg na ci mbaam, nga yéeg ci fas ñu ne yéeg na ci fas, nga bàyyi fas ba yéeg ca saret ba ñu ne yéeg na ca saret ba. Kenn moo xamul lu ngeen bëgg. Moo tax xoola, ku ci nekk da ngay def li nga sentir, jàppa sañ jàmbur. Fii kuy def di lijjanti nit ñi doo dem. Bàyyi leen Aziz Aly Ndiaye, bëgg na jabaram, tëral na ko, yëkkati na ko ba ca kaw. Où est le problème? Lu ci seen yoon? Nee naa la ngente la nag ñu daal di fay nemmeeku ay nit yoo xamante ne dañ leen fa jubaatle, ku ci mel ni Modou Fall ak ki nga xamante ne mooy Jimboor yi. Ndax ku leen xam nag xam ne ñoom xawoon nañ fee laale ba ma dégg ne sax dañ ko porté woon plainte, moom moomu nga xamante ne mooy Jimboor yi. Xam nga Jimboor yi moom mooy waxkatu dëgg bi ci Sénégal, wax dëgg fa Yàlla ay kàddoom nekk lu am solo nag. Waaye nag mu daal di xawoon a réeroo ak Modou Fall, waaye dégg naa ca ngente la. Xam nga Aziz Aly Ndiaye dafa baax. Ngente la ca lañ juboole Modou Fall ak Jimboori, waaye ca la ñu juboole ñi nga xamante ne ñoom du ñu ànd du ñu bàyyi, bu tey ñu ànd, bu subaa ñu bàyyante. Mooy ñan? Groupe boobu noonu, groupe Tandaxa googu nga xamante ne ñoom ànd jayante wet jëwante. Waaye yaakaar naa ne daal bu leen fi toog jubootle nañ leen nag, muy kan? Pilim ak Cobra ma ca Ceeskaay, benn dëkk ñaari ñaari gaar. Cobra nag fi mu nekk nii, fi nga teg sa tànk, classe nga am, classe personnalité ak dignité. Xaw ma nag nga dem ba ci biir daal di koy teggi, waaye en tout cas fi nga teg sa tànk noonu, wax dëgg fa Yàlla, fu baax nga teg sa tànk, fu wóor te bu ko teggi. Nee naa la gis nga nit looy def mu jig la, bu ko bàyyi. Am nga personnalité ak dignité. Waaye nag juboole ga nag juboo nañ, juboole nañu la yaak Maam Ndiaye Savon. Bu kenn génn nag naan saytaane yi kay moo leen doon jaxase. Waaw, ñoom kay fi fii kenn jaxasewu leen fi, kenn du seen saytaane. Yéen yéen ay seen saytaane bopp, yéen ay ànd jayante weet jëwante. Comme juboo ngeen nag, alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi leen di ñaanal nag ngeen bañ a daal di noonoo waat rek. Waaye en tout cas daal fi mu nekk nii kenn jaxasewu leen woon. Yéen yéen a toogoon di jaayante, bu ngeen àndee di jaayante, bu ngeen weetee di jëwante. Bëggante wu leen ci seen biir. Nañ waxante dëgg, Sénégal ku fi bëggante amul. Sénégal ànd jaayante wet jëwante. Moo tax ku ci nekk jëlal sab liggéey nga def ko xarit. Waaye boo nekkee fii di wut koy àndal ak koy kolanteeg koy kolaas ak koy taqalanteeg, coono rek la lay indil, ndax kenn bëggul kenn.
Fii Sénégal gii nee naa la kenn bëggul kenn, moo tax ku nekk na nga jël sab liggéey rek daal di ko ne ñàpp rek daal di koy def sa xarit rek xaritoog moom. En tout cas ñoom daal sañse nañu sañse yu toog, waaye nee naa la Mami Cobra ba nga xamante ne journaliste yaa ngi koy laaj dalee na tontu ci ay discipline ma ba nga xamante ne ñu ngi koy laaj dana wërëj daal di wax benn tur rek daal di tàllal di dem. Mami maa la bëgg kay ba pare xoola mami ngi am classe rafet. Yow moom noppi gi jig na la, waaye Mame Ndiaye Savon buñ ko bëggee noppiloo ci rabax-rabax googu mu nekk non du mën a nekk parce que tàmm ko. Gis nga nit ku nekk da nga am loo tàmm, boo ko incarné rek nit ñi dañuy xam ne lii sa nature la, waaye am na noo xam ne boo ko melee tamit dañu naan lii du sa nature. Mame Ndiaye mu calmé wu, mu naturel, mu toog jàppa njàmburam, loolu du nature am, munu ko sax, bu koy jéem sax bu boobaa du doon moom, day nekk loo xamante gis nga am na nit ñoo xam ne duñu hypocrite, duñu égoïste, duñu loolu du nature am, munu ko sax, bu koy jéem sax bu boobaa du doon moom, day nekk loo xamante gis nga am na nit ñoo xam ne duñu hypocrite, duñu égoïste, duñu naafeq. Gis nga ni ñu meloon daaw boo ñëwaatee fekkaat leen noonu la ñuy mel, munoo wax ba ñu changé. Mame Ndiaye Savon nii la ko Yàlla bindee, kenn munu ci dara. Moom wax ju rëy, ŋàppeeku, ŋal-ŋal, wonewu lu mu am wone ko moom, loolooy jikkoom. Boo buggee ñëw naan kaan maam defal calmement, doucement, del waxee nii, bul yuuxoog, bul wax lii, munu ko, du jikkoom. Bu ko defee sax du ko jàpp. Kon nag ku ci nekk rek na nga nekk ca la nga nekk rek, waaye ngeen daal di yéenante jàmm. Maa ngi ko gis sax mu ngi live ak Sal Zal Mbaye, Zal Mbaye di ko wax ne oto bi nga ma jëndal, mu naan ko bul wax loolu, xam naa da koy takki ne noonu, naan ko sama papa fii laa nekk di may kale Lamine Lama Ndiaye, Lama Ndiaye xaw ma Lamine Ndiaye, en tout cas taasukat boobu temps yi moo téye buzz bi ci mooy yi nga xamante ne mu ngi koy wax, waaye leen du woy bi nga xamante ne moom la daal di woyal Mame Ndiaye Savon rek mu daal di nekk taasu bu neex. Waaye en tout cas il est très fort, très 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 fort, dafa mën a woy ba pare dal am classe ba pare ëppalul. Lama Ndiaye la tudd xaw ma Lamine Ndiaye, en tout cas mi ngi toj taasu yi ci jamono yi nga xamante ne moom lañ nekk. Kuy xew rek moom ngay daal di woo rek mu daal di lay rëkkal ba mu rëkku rek. Nee naa la somon moom bëgg naa la fee indi nga daal di leen rëkkal ba mu rëkku, ndax temps yi nag xew nga de. Lamine Ndiaye xaw ma Lama Ndiaye, demal nga gën a sangatu rek defaraat sa bopp, ndax fii boo fi jugee rek gars yi dañuy bëgg a gor say tànk ak di la def naka sudul noonu. En tout cas ñu ngi lay ñaanal jàmm ak salaam, yokkuteeg ndam, ah lépp daal di lay jig rek mu daal di nekk ay xéewali xéewal. E ala kama sala naxira atoy sa sabali. Bref, nee naa la yéen sénégalais yi nga xamante ne da ngeen di dugg ci duus day fa day wu rëy ne ñokkeet jug bàyyi ko, fan ngeen ko teg? Yow kay yaa xayti mu laanaa boo dayee sa day wu rëy xëy na raxastaat ba sax mënut a set ndax da ngeen a salte. Waa siwo ndox bi ci sawet doo jël rek nga daal di ko ciy sotti mu dem, nga day ko mu ne xujj di la xool nga ne ñokket dem bàyyi ko fa di xaar yow kiy ñëwaat fekk fa sa day wa ne jonkoon toog fa nag ak day ak ni mu ñaawee, nga day sa day war caa sotti ndox doo ca sotti ndox, danga naan ñokket sa raxastaat sax du set. Am na ñoo xam ne boo baramee seen tuun ya fekk fa dank buleet, ndax lan dañuy jonkoon day ba pare duñu raxas mu set. Yow yaa xayti mu laanaa boo tàmmul raxasu sotti ca ndox nag ndax kii ñëwaat, waaye nga pare rek daal di jug bàyyi ko fa, la ciy sotti ndox. E salte ngeen, seen calte gi ngeen war a bàyyi. Ku dugg ci duus defaru ba pare war ngaa mën a jël ndox sotti ko ca, bu amul ndox nga gàddu siwo ba ñëw root ko sotti ko ca. Ah waaye yéen a salte nag. Nee naa la koor gi ñëw, gàttandu ngeen koor gi ba koor gaa ngi ñëw, xam nga yéen gàttandu ngeen mën akay moom mën ngeen ko, waaye dalal gan gi ba mu jeex ngeen mënul. Gan gi bu ñëwee ku ci nekk dinañ xam sa jikko, ñi am ulcère, ñi feebar, ñi nga xamante ne nee nañ dañoo am ulcère mënuñoo woor, ñi naan sama biir day metti bu ma wooree. Yéen ñëpp yéen a ngi gàttandu koor gi, yàkkamti mu ñëw. Koor gaa ngi ñëw ngir Yàlla li lay war a sóol, bu ci kenn def loo mënul. Ku mënta woor Yàlla tegu la ko, ku woor tamit Yàlla tegu la ko. Xoola amul woor ñu naan la kaay liggéey nga naan ay dama sonn ak dama woor ak dama ŋàppateeg dama ŋóolooli, amu fi. Boo wooree yor liggéeyab jàmbur da ngay liggéey far la force doole mbaam. Boo wooree mënoo liggéey toogal sa kër, kenn forcé wu la ko. Da ngeen di gàttandu koor gi, di gàttandu koor gi ba koor gi yëgsi ngeen ne ko yalax bàyyi ko. Seen jikko yu ñaaw ba tey ci loolu la bokk, seen jikko yu ñaaw ngeen bon, soxor, iñaan, iña ñetti. Nee naa la ki nga xamante ne mooy Fatou Ndiaye chéri Bass Thioune, mu ngay def ay challenge yu am jom, waaye nee naa la gis nga sénégalais yi seen xeetu coxortaange laa leen di bëgg a wax. Gis nga xale bi fi mu nekk nii ay viwam daa commencé di wàññeeku, ndax xam nga lu tax sëy bi nga xamante ne moom la sëy Sénégalais buggul moom daal man jaaxal ngeen ma yéen. Xale bi du ngeen dem voteel ko nag yéen tamit challenge yi mu doon def. Nga xam ne bu dugalee nii vidéo day dem ay 1 million, waaye léegi bu dugalee vidéo balaa muy def 1 million sax mu xaw a def ay jour noonu. Pour lan loolu tamit? Ah, mais jëkkër dafa bokk ci nit, te jëkkër nag jaamu Yàlla la, wax dëgg fa Yàlla. Te kii xale la, opte sëy kay nañ ko ñaanal Yàlla rek mu sëy ba Yàlla def li gën. Ah, bëgg na jëkkëram, jëkkëram bëgg na ko ndeysaan. Maa ngi ko gis mu ngi koy solal dàll yi ndeysaan. Yaa ngi ci dëkk bu méttee dunde, dëkk boo xam ne dëkk ba sax, dëkk bi sax léegi du waa Sénégal la koy réglé, waaye ña ca kaw, ña ca Europe man ñooy réglé léegi sunu Sénégal gi. Man loolu jaaxal na ma torop de. Ña nekk ca kaw fi mu nekk nii ñooy réglé Sénégal gi. Pour lan nag, fan ngeen ko teg? Xanaa yéen waa Europe ñooñu noonu amu leen foofu problème tamit ngeen mun kaa réglé te ngeen bàyyi ñu ñun tout tranquillement. Ñun xam nga man ñun am nañu audacieuse, am osé gu moom gu day ni ñun ñu ngi dund fii ci réew mi tamit, dawuñu, daayuñu, ragaluñu, xofuñu. Ah, waa tamit ngeen mën ñoo bàyyi nag ñu dund suñu dund nag ci jàmm ak salaam. Ah, sonal ngeen ñu nag, sonal ngeen waa Sénégal de. Bàyyi leen cas yi nag, am na ñu nekk fii ñuy traité ay cas. Europe ga ngeen nekk moo ëppi problème fuuf. Europe ga ngeen nekk, impôt ya bëri na, taxe ya bëri na, lu ngeen liggéey fayee ko impôt. Bu ngeen di nelaw sax da ngeen di tiit, du ngeen nelaw nelaw yu doy. Ndax xam nga lu tax? Lu ngeen liggéey fayee ko impôt. Kenn amu ci kër, ku nekk da ngay fay location. Yéen a nu ëppi problème 100 000 ak 15 yoon. Ñun xëy na sax dinañ añ suñu ceebu jën bu neex, naan suñu ndox bu sedd, toog di waxtaan. Waaye yéen du ngeen gis ku ngeen waxtaanal. Xam nga lii moo tax kaay na ma torop de. Ña nekk ca kaw fi mu nekk nii ñooy régler Sénégal gi. Pour lan nag, fan ngeen ko teg? Xanaa yéen waa Europe ñooñu noonu amu leen foofu problème tamit ngeen mun kaa régler te ngeen bàyyi ñu ñun tout tranquillement. Ñun xam nga man ñun am nañu audacieuse, am osé gu moom gu day ni ñun ñu ngi dund fii ci réew mi tamit, dawuñu, daayuñu, ragaluñu, xofuñu. Ah, waa tamit ngeen mën ñoo bàyyi nag ñu dund suñu dund nag ci jàmm ak salaam. Ah, sonal ngeen ñu nag, sonal ngeen waa Sénégal de. Bàyyi leen cas yi nag, am na ñu nekk fii ñuy traité ay cas. Europe ga ngeen nekk moo ëppi problème fuuf. Europe ga ngeen nekk, impôt ya bëri na, taxe ya bëri na, lu ngeen liggéey fayee ko impôt. Bu ngeen di nelaw sax da ngeen di tiit, du ngeen nelaw nelaw yu doy. Ndax xam nga lu tax? Lu ngeen liggéey fayee ko impôt. Kenn amu ci kër, ku nekk da ngay fay location. Yéen a nu ëppi problème 100 000 ak 15 yoon. Ñun xëy na sax dinañ añ suñu ceebu jën bu neex, naan suñu ndox bu sedd, toog di waxtaan. Waaye yéen du ngeen gis ku ngeen waxtaanal. Xam nga lii moo tax kaa yi bëri. Ngeen ne yéen kaa yi nekk Sénégal yéen a koy traité, jàpp waa Sénégal di leen yekk njaajaan jaay. Fan ngeen ko teg tamit? Bàyyi leen ñoo kaa yi rek ñu koy réglé. Ngeen xool foofu noonu Sénégal, Europe googu ngeen nekk, am na fa ay cas, am na ñu fa nekk ñoo xamante ne xoola mënatuñoo ñibbisi ndax gàccee leen di bëgg a rey. La ñu wuti ji woon amuñu ko, mënuñoo retourner ndax bëggatuñoo retourner ci seeni mbokk ndax lañ doon wut amuñu ko. Ndax Europe dafa metti, loo liggéey fayee ko taxe, da ngay teel a xëy guddee wàcc. Xoola doo am kii spontané, doo mën a toog di waxtaan, doo reetaan. Europe ña fa nekk kenn du ree, dañu naan fu ñaara reetaanuñu. Ndax nag xoola booy ree day fekk nga daje koo xamante ne mun ngaa waxtaan ak moom muy ree, mais yéen gisu leen ku ngeen waxtaanal. Bàyyi leen ñu ñun suñuy kaa mun nañ ko traiteel suñu bopp. Si Europe googu ngeen nekk, ngeen xool lu ngeen fa def. Ah, bay kii yi nekk foofu, wax dëgg fa Yàlla léegi yéen a ñu. Maaleykum salaam, ça va? Yéen a nu ëpp ay problème 100 000 ak yoon. Sunuy problème ñun mun nañu koo régler suñu bopp, bàyyi leen ñu tamit. Ah, ngeen bëgg a nekk Europe naan waaw, ah, Aziz Ndiaye ay sa rasul, ah, Miss Ndiaye dugg na fii, génn na fii. Ñun dàqu leen ñoo wax, ñoo leen dàq wax 100 000 ak yoon. Te nag ñun bu ñuy waxal Aziz Ndiaye sax luñ koy waxal nit ku baax la. Ah, Miss Ndiaye la mu am ay sa rasul amagu ko tamit. Ah, wax dëgg fa Yàlla ay sa xale la muy doog a dugg si ci sëy, te nag jëkkëram da koo teral ba mu tedd te dara yënguwul. Wax dëgg fa Yàlla ku lu waay gàtt dégg-dégg xam ne jëkkëram wax dëgg fa Yàlla fees na dell place am, fatt na fépp. Du góor gi nga xam ne daa ngaamu rek di wax naan ñii maay seen baay ak ñee maay seen ndey. Dégg nga, nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci kan Maam Jaara bu seen Petit Gallé. Maam Jaara bu seen Petit Gallé nag tuddam bi dafa neex lool, ñu daal di def tudd bu simple bu neex, waaye jëkkëram nekk ku am personnalité ak dignité rek daal di koy tëral ba mu tedd te dara yënguwul. Donc félicitation Maam Jaara bu seen Petit Gallé, ñu lay ñaanal rek doom ji màgg ba di La weer di la weer yi, nit ku baax nga, nit ku dal, nit ku am personnalité ak dignité. Somone gii nga dëkk waaye kenn du la gis. Yoroo sa tànk rek def ko ni bargalu maabo. Nee naa la nekkoo fi di wër mbedd yi, nekkoo fi wër koñ yi, kenn gisu la, kenn déggu la ci lu ñàkk fayda. Nga toog sa ruq rek di sëy sa sëy yàgg sa jëkkër. Ñu ngi lay félicité bu baax a baax, di la wax geneen njaboot ak njaboot ak daal di siy toppaat. Nit ku baax nga vraiment. Nee naa la bu leen seetaan sama vidéo mu neex a neex a neex ba ngeen fàttee ñëw Le Soleil chez Adams, jàkkaarloog dexu Maam Sang gi, di lekk seeni crevette, calamar, gambas, brochette de lot, dorade, coof, poulet frite, poulet yassa, langouste Cameroun, cigale. Ngeen di ko lekk rek mu daal di neex a neex a neex. En tout cas daal ku fi xewaat di nga laaj Aziz Ala Ndiaye, ndax nag ku fiy takkati or tamit nee naa la di nga laaj ay sërë sol ñing, ndax na mu takkee or ya, or bëri na waaye nañ koy takkee daal di jafe. Moom na mu takkee or ya moo génnee valeur ba. Nee naa la yor oto neex na waaye xam na nga koy dawalee rek, waaye moom nee naa la fi mu teg or yi foofu la war a nekk. Sama vidéo xoola bere fag yaa xayti mulaada waru ko woon a am a doy na waar. Hi guys, yaa xayti mulaana. Ah, jaanu keeskaay gi Cobra, ah da ngaa changé léegi. Ah waa nii la, góor ñi de ko bëgg ñu takk la da ngay changé, waaye di ŋàppeeku naan BG di xullee kooka kii regeju. Góor du jël lu bon di ko yóbbu seen kër de. Góor ñi mën nañoo bandi gajangeer kacapa, waaye lu baax la ñuy jël yóbbu seen kër. Ni nga def nii baax na mami, ni nga def nii nga war a def nag, dal teey, dox ndànk, wax ndànk, waaye di xullee kooka ŋàppeeku. Góor ñi duñ la takk de, te dangaa toll ci sëy. Fii nga teg sa tànk bu ko teggi, foofu la nag, fii nga teg sa tànk nii foofu la. Boo deful nii doo am jëkkër de. Ah waaw, Yàlla baax na.